Rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran kathiran. Yéen mbokki jullit yi, ak lépp lu ngeen mënta nekkee ak ci lépp lu ngeen mënta def ak ci bépp wàll fu ngeen mënta toll, ñu ngi leen di nuyu ci asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen seen mbokk Mouhamadou Gambia moom moo leen di indil xibaaru jullit yi fii ci Amérique. Ñu ngi leen di ràññee, di leen tàggu, di leen jox seen wàccuwaay ci waxtu bi nga xamante ne jàll na tey démb gi àjjuma la woon. Ñu ngi yëgal mbokk yi nga xamante ne ñoom teew nañu ci mbir bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne kat yéen def ngeen seen warugar, jox nañ leen seen wàccuwaay, surtout ci wàllum jigéen yi ak ci wàllum ndaw yi. Ñi nga xamante ne tamit ay mag lañu, ñoom tamit taxaw nañu wala na ci bokk na ci wàllum doomu réew bi ak ci xalifa yi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw ci fi ñuy wax Maryland ak ci Washington DC, California ak yeneen dëkk yi yëpp yuñ mënta am. Démb nag First Council Mouhamadou Abdou Fatah daje na ak mbooloo imaam yi ci Richmond, Virginia. Xamal na imaam yi ci masjidul imaam ci xutba bi nga xamante ne mi ko doon xutba. Xamal na leen Yàlla suñu borom ni ñu wàccee woon alxuraan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaaba yi ba ñoom ñu tabe, noonu la ko soññee, ràññee, jàppee ne nii la ko defee tamit ci Amérique ci wàllum gi, ci anum gi. Lii nga xamante ne nag moom la suñuy borom bëgg ñoo yëgal, di ñu xamal yonent bi ndam bi nga xamante ne mayoon nañu ko gannaaw li nga xamante ne alxuraan wàccoon na ci moom ba mu dundoo ko moom ak ay saxaabam yi ñu dem ba tabe ci noonu la ko suñu borom gannaaw 25 at, gannaaw 25 at. Bu ngeen seetee 25 at yi nga xamante ne ci gannaaw la woon, boobu la fi doom yooyu ñu doon wax ne ñoom seen yaay daf leen yóbbu woon ci ñu tasaaroo, boobu la ñu dellu si woon. Am na 25 at. Ñoom waxoon nañu tamit ñoom ñoo demoon jàngi ji ci wàllum diine gi. Loolu gannaaw 25 at yooyu dafa ànd ak 23 at yi nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jotee kaamil gi ba mu mat sëkk, mi di alxuraan. Boobu noonu lañ ko jotee fii. Xamal na leen tamit ne Yàlla suñu borom ndam yi mu leen mayoon gannaaw anam googu, noonu la ñu ko nara mayee ci jamono gi. Nee na bu ngeen seetloo bu baax a baax virus bi nga xamante ne mooy corona bi, balaa mu doon ñëw daaw nañu tere di tuutil muur kanam. Léegi nag ñëpp ngi commencé di muur kanam. Daaw nañu tere tamit wala daawoon nañu ràññee di soññe pour nit ñi di dem di naani ci baar yi, waaye léegi gis ngeen ne loolu ñu ngi koy wàññi bu baax a baax ngirum coronavirus bi. Nee na loolu tamit bokk na ci mandu. Nee na mandu nekkoon na loo xamante ne nit yi daawuñu ko woon def, daawuñu woon am benn gàcce, benn rus seen bopp. Waaye léegi gannaaw ñëpp ngi xalaat dee, ñëpp ngi xalaat ne léegi tey ñu dee rek, kon dinañ defaraat. Nee na loolu noonu la ko suñu borom di waajale pour diine gi ñëw yëkkati ci fi ñuy waxee ne Amérique diine gi niñ fi tuutee, maanaam jullit yi niñ fi tuutee doole, noonu lañ ko nar a joxe doole l'islam bi ba ñuy dem mel ne Màkka ni mu mel tey ci ay jullit. Bu ngeen fàttalee ko Màkka ci njëlbeel bi, ñoom ay jaamkati xërim la ñu woon, aayoon nañ sax jullit yi pour ñu dugg fa, génneew nañ jullit yi fa nekkoon. Waaye gis ngeen li suñu borom dogal tey. Tey jii tamit suñu borom nee na képp koo xamante ne waajal na pour jàppale, na ñëw jàppale ci diine gi. Ndaw yi dem soññi lañ leen ci ñu dundal diine gi seen biir kër, maanaam li nga xamante ne mooy aada diine gi ñu koy tàmbali di ko fa def bu baax a baax. Ñu mag yi nga xamante ne ñoom tamit xam nañu diine, nañu ràññi dëgg, nañu seet dëgg, nañu jàpp ci dëgg, nañu nangu taxawal dëgg. Li nga xamante ne nag mooy xeex bi nga xamante ne moom lañ koy xeex l'islam bi fii ci Amérique, nekk na loo xamante ne képp ku doon jullit rek war ngaa taxaw nga ne di nga def sa ñaari rakka, war ngaa taxaw nga ne di nga def say or, wala war ngaa taxaw ne di nga def sa asaka, wala war ngaa taxaw di nga soññe jàppale li nga xamante ne diine la, diine suñu borom nga xamante ne diine bii rek la suñu borom di nangu. Képp ku koy xeex, yow mii nga xamante ne yow da nga ko bëgg a taxaw, da nga koy taxaw. Boo ko fekkee ne Gëm nga ko mu nekk loolu. Loolu nag la ko Funds Council doon yëgalee képp koo xamante ne muskallaf nga, nga waajal sa bopp, nga delluwaat ci Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi nag ñu ngi jàll ci yoo xamante ne tamit ay tëj la. Gannaaw loolu, Second Council ak Third Council bi ñoom tamit waajal nañu pour def seen séminaire bi ci weer bi, incha Allahu. Ñu ngi koy waajal ci 10 at ak fukki bisum 19 ci weer bi. Waaw, ñu koy wax 19. Kon nag boys yi ñoom tamit ñoom pare nañu pour seen anam bi. Ñoom waajal nañu, jël nañu li nga xamante ne moom mooy seen responsibility. Boys yi, bu ngeen ne déggee, xale daara yi la. Ñoom ndeysaan taxaw nañu bu baax a baax a baax, ñoom waajal nañu, ñoom pare nañu. Kon nag mbokk yi, lii moo doon xibaar yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci ajjuma gi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.